Yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, Yoro Xarañ, ñu ngi lay dalal.
Asalaamaaleykum, di la nuyu Khalil, di nuyu sa ak ñëpp ñi lay suivre ci sa Khalil TV. Ah waaw, di la ziar, di la bëgg, di la kontaane Télé Askan Wi. Waaw, mu ngoog, fii la, fii la, fii la. Waa, jeex na, fii la lépp di leere. Kon nag ñu ngi lay nuyu, di la nuyu bu baax, di la tatagal, di profité ci occasion bi di la baalu àq ci Tabaski bi nga xamante ni génn nañ ko, di baalu àq ñëpp aussi, te di leen baal, te di ñaan Yàlla nu Yàlla boole jégal. Xam nga, ñu fekke koy déwén yu bare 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 bare, kenn bañ a manqué. Xam nga, di rafetlu daal sa teewaay fii, vraiment di am kontaan ak mbégte quoi, comme ni nga ko waxee.
Am na solo, ñu ngi lay balaax di la balaax tamit. Waaye ñu gëj a gisante, ah, suñu programme bu mujj tamit, ah, daanaka ba léegi am na diir.
Dëgg la.
Ndax yi jaar na fi, événement yi ak ñàkk jot gi, ah.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, comme ni nga ko waxee, defoon nañ fi programme boo xamante ni xawoon na am diire tuuti. Yaakaar naa ne waxoon nañ fi daal, waxoon nañ fi tàcc. Xam nga, boobaak léegi nag am na diir. Yàlla dogal nañu dellusiwaat si jàmm, di ñaan Yàlla rek Yàlla musal nañ ci accident làmmiñ ba lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek mu nekk lu méngoog li nit ñi bëgg. Waaye nag di waaw, di ñaan Yàlla daal, commencé nañ ko ci bisimilah rahmaan, Yàlla na ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin daal.
Amiin, amiin, amiin Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Kon su ko defee dañu daal di dugg si waxtaan bi rek, ñu daal di koy tàmbalee ci fii ci Gambie rek. Xam nga làmb ji jamono bi ñu toll nii, ah, gis nga promoteur yi am na ñu fi jot a jaar léegi, ñoom léegi Nicolas, ñoom am naa si wàll mu nekkoon diggante France ak Jordan, waaye itamit diggante Bébé Xarañ ak ki nga xam ne moo nekkoon Building. Bala ñuy ñëw ci National Championship bi, ñëwal ma ci gàttal ci diggante France ak ki nga xam ne moo nekkoon Jordan, naka nga jàngate woon combat boobu?
Waaw, mu nekkoon combat bu am solo, ah, combat boo xamante ni foog naa ne yooyu naa ci yàbbi, mais du ay plateforme yi laa ko waxee woon. Xam nga, si comme ni ñu koy waxee rek ci askanu làmb fi ñuy faral di waxtaanee mbiru làmb. Waxoon naa ni Jordan ak France, ñoom ñaar ñëpp amul ku ciy perte ci làmb ji, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale la yoo xam ne ku ci nekk rek làmb jox na la bopp, yaa ngi bay sa waar ci côté bi nga féete. Muy France, muy Jordan, ci jamono yi bu ma koy wax boobu bëreeguñu, dama ne ku ci daan ku nekk rek làmb ji, xam nga, mun na am fu mu la yóbbu, mais ku ci daan tamit amul dara looy perte ci làmb ji. Te effectivement loolu la demee. France su daanee Jordan, ku ne xam ne war na ko daan, parce que benn mag la boo xamante ni rek bu doon may chance rakam. Bon, rak ji xam nga def na effort tamit, gis nga moom la Yàlla may ndam, taxul rak ji yàqule, Jordan yàqulewul dara quoi si làmb. Xale la, tolloogul sax fu mu amee bay ñàkk ay làmb mi ci kanamam. Xale la, la liggéeyawaat rek dabu jiwaat. France tamit aussi di ko jaajëfal, ndax li muy def jafe na trop mbër di ko def. Lii mbëru mag yi Gambie yëpp suñ ko doon def, yaakaar naa ne kon làmb ji romb na fii quoi. Waaw, li mu ñuy def ni su ko doon def moom, làmb ji romb na fii, parce que soo xoolee mooy non bay non, France moom yàgg na di maye chance, wax dëgg Yàlla.
Sa
Waaw, parce que soo xoolee contre moom ak Building, maye chance la. Xam nga, contre moom ak Jordan bi la même chose, ba muy may booy Balla sax may chance la, parce que France moo ko rawoon jamono jooju. Waaw, kon dafay mel ni France mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax, di ci gën a ñaax yeneen mbëri rek, te xam ne nag grand contre petit dafa war a am quoi, parce que loolu mooy ubbi làmb ji.
Grand contre petit.
Oui.
Loolu war naa mën a am.
Ah, pourquoi pas xoyantaan jël benn boy ci boy wala ñaar. Xam nga, làmb la. Voilà, loolu la làmb noonu lay doxee. Gisoo comme Sénégal ak bi ñu jël exemple si ñoom, dañuy won yoon saa su nekk. Xam nga, Eumeu Sène mu ngi nii, dem na ba yëg au sommet, dem ba nekk roi des arènes. Kala dem jëli ji Sa Thiès, ah, ba rek moom daan ko. Ah, Balla Gaye def na ko la même chose, xëy na def na ko si Boy Niang, peut-être jàllul, mais Modou Lo gis nga ko mi loolu lay demaat ci dynamique boobu la dox ba fi mu nekk nii, te dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Xam nga, loolu laa mi def quoi.
Jordan ak France.
Waaw.
Lan nga fa jàngat? Ndax doole dafa feeñ wala dàq bëre dafa feeñ wala lan nga jàngat ci bis boobu daal? Parce que gis nañ ne combat bi dafa mel ni ki yomb na ak loolu ak France. Lan nga mën a jàngat foofu noonu?
Waaw, xam nga lamb Jordan ak France li ci nekk dafa bari, maanaam mag mu xam lépp la, xale boo xamante ni mi ngi jàng. Léegi nag yooyu bu ñu dajee, mag bi da koy ëpp avantage ci lu bari. Te boo bàyyi xel noonu la demee. France dafa ñëw bàyyi ko làmb ji. Léegi nag bàyyi làmb yooyu noonu, mbër moom lenn rek nga mën a, c'est que mbër na en général ñu koy ñi muy àndal ñoo koy jàppale, ñoo ko war a jàppale si lu bari. Jordan su doon dama ko indi woon ci làmb jooju noonu, du ma ko teel a songloo France, te du ma ko indi lu dul xeex.
Waaw, parce que dafa mel ni song bi ñorut.
Déedéet, du yoon.
Song bi baaxul.
Jordan mu song France, ban avantage la ci am? Amu si benn intérêt.
Lan la waroon a bëri?
Non, ñëw xeex ak moom rek la waroon def.
Jordan ci combat bi dafa war a liggéey doole, cardio bu baax, ñëw entraîné. Li mu war a gën a entraîné si combat mooy xeex la woon dem jàngi, parce que Jordan ëppul doole France. Ah, daaxu ko bëree. Lan la ko mën a def pour mun a am dara si moom? Bon, lenn rek la mun a am, benn avantage la am, mooy jéem a ñëw toucher France, jéem ko duma. Xañ na du yomb, mais jéem ko duma, jéem a xeex ak moom. Su defee benn kii, mu jéem ko jumloo. Mais Jordan buy ñëw di jàppante ak France di bëre moom, loolu wax dëgg Yàlla am Jordan amu fa benn chance.
Waaw, mu mel ni kii amul chance, kon mel na ni loolu feeñ na fa.
Waaye.
Soo may ñëwoon tamit ci Building ak Bébé Xarañ, mu nekkoon combat bu amoon tension, combat bu bëri woon coow. Borom xam-xam yi jàngat nañ ko tamit ci façon bu nekk.
Dëgg la.
Waaye tamit bisu combat bi tamit, dafa mel ni ki expérience xaw ma dafa feeñ. Comprendre, waaye xëy na yow nga mën maa jàngatal combat bi si diggante Bébé Xarañ ak ki nga xam ne moom mooy Building.
Waaw, Bébé Xarañ Building mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo, ah, combat boo xamante ni askan bi yëpp yàkkamti woon nañu ko. Ah, mu nekk nag ñaari xale, maanaam li dal ci kantu contre France ak Jordan rek moo ñëwaat ci Bébé Xarañ ak Building, parce que soo xoolee Building fi mu toll si làmb, Bébé Xarañ tollagu fa woon. Waaye nag dafa am mbër yoo xam ne boo leen daanee si làmb rek, da lay tax nga mën a egsi fi nga xamante ni rek mooy au sommet quoi. Te loolu moo daal diggante Building ak Bébé Xarañ. Bébé Xarañ, comme li ma wax si Jordan bi rek, loolu laay waxaat ba Building la mu waroon bëri daf ko wàcc. Te nag mbër waaw, da ko bàyyi. La mu waroon bëri, loolu la deful. Te nag mbër moom, naa la xamal ñaar: bis boo defee loo xamante ni loo warul defal rek, làmb du fen quoi, làmb da lay wan boppam. Waaw, parce que Building li nekkoon avantage am mooy ñëw jàppanteeg Bébé Xarañ, mais nekkul dafa war a ñëw xeex ak moom, parce que Building ku ne xam na ne moom du xeexkat. Waaw, ku ne xam na ne Building nekkul xeexkat ci làmb, wanewul fi, amul benn combat boo xam ne war na ci xeex. Bon, ki ci ñuy jot a gis di ko seetaan mooy Bébé Xarañ lañ gis mu wane xeex, xeex bu wóor, xeex bu xamante ni xam nga war na ci boppam bu baax a baax. Mais Building, wax dëgg Yàlla, bon, loolu li ko gën a xañ làmbam, loolu si la bokk quoi, parce que dafa ñëw wane loo xamante ni nekkul ci moom, ba loolu moo ko xañ làmb ji. Loolu la.
Waaw, kon mu mel ni kon mu nekk tamit combat bu am solo. Waaye ba tey bu ma si ñëwal tey, diggante fi nekk nii Bébé Xarañ, comme jóge na ci Building, lan mooy war a nekk ci kanamam? Waaye Jordan tamit, Valkyrie France tamit, lan mooy war a nekk ci kanamam?
Waaw, Bébé Xarañ fi mu nekk nii dem na au chemin, parce que ku dem daan Building, amatul benn mbër bu la bañ si làmb ji. Waaw, Bébé Xarañ ak France combat la, Bébé Xarañ ak ñeneen ak ñeneen fii combat la. Mais xam naa ne combat bi askan bi gën a soxla dëgg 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 fi mu nekk nii mooy Bébé Xarañ ak France. Waaw, man su ma doon tëgg làmb, combat bu damay dem lijjën, damay dem dox ko, muy Bébé Xarañ ak France. Su doon damay tëgg làmb laa de, tëgguma làmb nag, man du ma promoteur wala leen quoi, mais su ma doon tëgg làmb, combat bi dama koy jël, parce que combat coow la, combat njër ndem la, combat boo xamante ni du France du Building, du France du Bébé Xarañ, ku ci nekk bëgg na làmb ji. Waaw, te am na beneen combat tamit boo xamante ni day nekk combat yërmande nag. Waaw, muy Jordan ak Building, combat dàq ko boobu it.
Jordan Building.
Combat la, combat yërmande la. Ñoom ñaar ñëpp France daf leen daan. Ñoom ñaar ñëpp France daf leen daan, te ku ci nekk ci defet la nga jógee. Waaw, combat bu metti la boo xamante ne combat yërmande lay nekk quoi. Mais nag xam naa ne dama xamul nag Building ak Jordan dañuy bëri wala déet, waaye xam naa ne daal combat la.
Combat bu neex la.
Bu neex la boo xamante ni.
Combat bu dul rëcc.
Déedéet, du ma rëcc. Combat bu neex la, combat boo xamante ni ku ci nekk di nga bëgg a wane sa bopp duggaat ci biir, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xaw a génn saako yi. Waaw, parce que muy ñoom ñaar ñëpp dafa am ku leen boole daan, benn adversaire moo leen boole daan leen, muy France.
Muy France. Am na solo bu baax. National Championship bi diggante àjjuma la woon ak samedi. Mu nekk juróom-ñaari région yi nga xam ne ñoo nekk ci Gambie bi, ñu jongante ko.
Dëgg la.
Mu jeex, waaye ñu gis tamit président CNC bu Sénégal.
Malick.
Malick Ngom. Ñu ñëwoon teewee ko ak délégation ba amoon solo.
Dëgg la.
Muy first time nag ci Ayu Matar. Te nag nekkoon lu ñu yàggoon a bëgg. Waaye gisuñ ko ci taamu ki nga xam ne mooy Serigne Faye Thiam. Benn yoon lañ gis mu jot ko fi organisé, jot ko fi organisé waat. Lan nga jàngat ci National Championship?
Waaw, National Championship nekkuma fa woon. Bon, dégg naa rumeur si rek, waaye xam naa daal lu am solo la, parce que tamit loolu soo bàyyi xel, loolu tant que ñu ngi koy faral di def rek, du ñu am ay jafe-jafe ci ECOWAS, parce que nag ECOWAS nekkul da ngay jékki-jékki rek tànn ay mbër fii yoo xamante ni Massamba ak Mademba ñëw boole di non, du noonu la ñuy tànnee mbër ECOWAS, parce que ECOWAS du n'importe qui moo fay dem. Xam nga ECOWAS moom da ngay compétir, wane sa bopp si côté yëpp.
Waaw, léegi nag lii nii, parce que su ma juumul ci ma jot a dégg, ñi ngi wane ne dañuy changé même système bi nga xamante ni la ECOWAS yu bëri, loolu la ñu indi ci National Championship bi. Maanaam amul jàpp ngemb, trois appuis jël la, xam nga. Amul ndengeñ teg sax fa yooyu noonu, yooyu maanaam yi nga xamante mooy règlement CEDEAO bi yëpp lañ jël teg ko foofu noonu. Léegi nag da nga gis ne benn chance la boo xamante ni bu ko xale yi demee ba miin loolu, day yomb lool te bu ñu demee ECOWAS pour naka la ñuy def ba génn ci daal. Voilà, moo tax daal lu am solo la di gën a ñaax nag Matar aussi, comme ni nga ko waxee rek, foog naa ne su ma jumul 6 months lañ amagum diggante bi ñu commencé ak léegi. Ñu def ci lu toll nii loo xamante ni wax dëgg Yàlla nag ay millions moo koy programmé. Parce que région bu nekk war a ñëw nga yëkkati xaalis jox ko, xam nga, dëkkal ko, lekkam naanam dara du manqué aussi ci diggante bu dee benn fan la sax nga yor ci benn nit yombul, sàkkantuma la nag ay région yi région yoo xamante ni day ñëw te ku ci nekk rek sa waaw lay wéyee, yaa ko jox mu lekk, yaa ko jox mu naan. Loolu budget la. Ba pare rax si dolli ay gan jóge ba Sénégal, muy président CNG ak ñi nga xamante ni ànd ak ñoom ak ñuy dégg nañ ci ay yu bari yoo xamante ni wax dëgg Yàlla jéego la. Di ko gën a ñaax rek, fi mu teg tànkam foofu la, na ko gars yi jàppale. Comme day door a commencé, 6 weer la am commencé def lii, kon nag day jar tamit ñu jàppale ko, xam nga, ba fi mu bëgg a yóbbu affaire bi rek, Yàlla may ko kattan ak doole ba mu yóbbu ko fa daal, incha Allah.
Loo ci gis muy diggante bi Sénégal ak Gambie? Parce que gis nañu Sénégal am na ñu fa jóge woon, ñëw jàppalante ak ñoom ci wàllu technique ak, comme ni nga ko waxee, bëre ECOWAS bi. Mu nekk collaboration bu am solo. Ñu gis Matar bi mu toogee rek dafa dem Sénégal seeti ji naataangoom, muy Malick Ngom. Waaye tamit gis nga tamit lëkkaloo bi ak délégation bu am solo bi. Rataxal bi lan la mën a jur ci diggante ñaari réew yi?
Waaw, lu am solo la loolu, mooy juddu suñu juddu muy Sénégambia, dañu juddu fekk ko fi. Wala li ci am solo rek mooy comme niñ koy li ñu naan butéel bi li mu def saañ bi daf ko war a xeeñ, maanaam li ñuy woote nañ ko nuru. Sénégambia ku ne xam na ne benn la, benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar, mais dafa ñenn ñoo xamante ni ci askan bi li ñuy woote dëggoowuñ loolu, maanaam nekko si ñoom. Te loolu lu war a nekk la, parce que fii nii muy Sénégal muy Gambie, kenn ñaanu ko Yàlla fu ci tàkk fu nekk rek beneen dëkk bi day am problème. Loolu moo war nekkoon ay mbokk lañ yoo xamante ni koo ci fëgg rek am na foo xam ne su amul mbokk Sénégal am na mbokk Gambie. Mu nekk dañ jaxasoo boo xam ne daf ci nekk, muy yow muy man ak keneen ak keneen, ñun ñëpp benn lañ, ñu ngi ci biir Sénégambia bi, mënuñu si génn. Moo tax kon nañ rafetal affaire yi saa su nekk rek, te xam ne lii rataxal bi Matar di def nii, maanaam da ci gën a dox ay jéego, na ko ñëpp def. Foog naa ci njiitu réew bi la commencé, ñu ngi koy nuyu moom au passage, di président Adama Barrow. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di ñaanal tamit sunu président muy président Diomaye, ñu ngi koy ñaanal moom tamit. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, dañu liggéey Sénégal mu jëm ci kanam. Ñi fi nekk askan wi muy Sénégal muy Gambie dañuy jàppale njiit yi, ñoom tamit, xam nga, ñu gën a am pas-pas, am yéene yi nga xamante ni am nañ ko ci diggante Sénégal yëpp, suñu borom defal leen ci jàmm. Mais daal am na solo daal làmp, vraiment li Matar di dox nii am na solo lool lool lool, dañ koy kontaan di ko saluer bu baax a baax.
Taxawaayu làmb ji lan nga ko gisee ci Gambie? Parce que ñu bëri ñu ngi coow ne promoteur yi jot a dugg ñëpp, ñu si bëri dañoo daan.
Waaw.
Lan nga jàngat ci loolu?
Waaw, mu nekk nag loo xamante ni xam nga promoteur moom en général ñu si bëri bokk ci ñi ma ko sañ wax ñoo daane seen bopp ci làmb. Waaw, parce que xam nga promoteur yi, soo xoolee ku mel ni par exemple, mën nañ jox exemple ku mel ni France wala Xoyantaan. Bu ñu demee bay nekk ay 500, ay 600 di ko laaj ci cachet, kan moo ko waral? Promoteur yi ñoo ko wane, ñoo waral loolu. Parce que nag ñoom ñooy ñëw gis sa mbokk promoteur ñëw fay kii 200, nga yow jéem a suufu ko fay ko 250 wala 300. Léegi déjà loolu noonu, concurrence boobu noonu mooy waral ba yow nga def loo xamante ni mënoo ko. Léegi nag wala ngay jéem a xam nga bu ñu naxante làmp, bu ñu naxante xale la, xam nga affaire dafa am lu ci nekk. Gis nga promoteur li ñuy wax nii di naan dañuy bokk ndey bokk baay, gëmuñu ko. Ku ci nekk yaa ngi ànd ak promoteur di ko jéem signal affaire yooyu noonu, fekk boo sañoon moom day këpp. Loolu ne loolu moo fi nekk. Gëmuñu li ñuy woote, gëmuñu ko. Nañu yéene wante jàmm te xam ne làmb ñoo ko bokk suñu bëggee mu dox. Waaw, tant que yéene wante jàmm boobu amul nag, parce que tamit am na nit ñu bari yoo xamante ni ñu ngi dox si làmb, seen intérêt bopp rek moo leen fi teg. Kese, seen intérêt bopp kese kese kese, doxalu làmb. Parce que yow man dinaa la jël nga nekk sama staff, ne dama la wóolu, jël suma alal jox la, bëgg nga jàppale ma ci event bi, mais soo fa toogee sa bopp nga fay nekkal. Promoteur boobu kañ la si gis boppam? Ah, te loolu moo bëri si làmb ji. Làmb ñaata nit moo si dund, ñaata nit moo xamante ni da nga koy teg sa buntu, wóolu ko ne moo lay gérer lii, bu ñëwee xoolal luy dee corrompre ut lu mu yóbbu këram. Bëri na fi, li may wax nit ñi ñoo ko gën a xam, bëri na fi ñi ko def xam nañ seen bopp.
Kon daal promoteur yi daal kon am nañu problème staff.
Non, problème staff dañ ko am ba pare boole ci gis nga làmb xoyantaan ak làmb Nuñ ko nan laa la ko mën a waxee sax, ak maanaam grand combat, maanaam combat yi mag yi dem au chemin ak combat yu ndaw yi nekkuñu benn. Te ku lu ci bëri loolu moo leen di sonal. Da ngay jël combat boo xam ne ku ci mel ni xoyantaan France, nga tëgg benn volume ak keneen, bëgg a jël xoyantaan ak France bi yamale même cachet, maanaam même ticket du VIP wala même ticket du jàkkaarloo. Loolu meekul sens. Nañ waxante dëgg lu fi nekk. Combat bu nekk ak li mu war a jar, xam nga. Mais yii nuy def ni jekki-jekki yokku ticket du VIP 600, te VIP amul Gambie, amu fi. Yàgg naa di ko wax, VIP amu fi fii Gambie fii nii.
Lan moo fi am?
Non, solxo solxoo fi nekk rek, parce que VIP boo xamante ni da nga ñëw toog, da ngay toog ba mu neex la, nga yëg sa yëkkati toog bi nga xamante ni yaa ci toog, nga ñëw taxaw ci, wala VIP ngay tuurante ndox, wala VIP nga jékki-jékki ñëw tëdd si kanamu nit. Come on.
Waaw, boobu turu VIP laa.
Non, amul, amul, amul VIP, amul Gambie. Li ma wax mooy li nekk, wax naa ko, foog naa ne su ma juumoon benn promoteur bi moo ko mos a wax. Ma ne ko VIP suñ bëggee mu dem place bu mu war a dem, foog benn promoteur, waaw, benn promoteur mu jël sacrifice. Wax naa ko, foog naa su ma juumul à la promotion laa ko mos a wax. Ma ne ko VIP bi soo ko jëloon nga def ko ticket 500 dalasi, ticket 1005 boo ti mooy ticket nga def ko 1005 dalasi, nga organiser VIP bi, organiser sa nombre de place yu fa war a dem, limite di nga am VIP bu luxe. Te VIP bi, xoolal ñi nga xam dañu woote seen bopp VIP te nekk VIP, dina leen jaral ñu dagg ko toog tranquillement te day am contrôle. Waaye VIP boo xamante da nga koy jël 600 wala kii ki la jógee sax, xoolal ci mécanicien bi lay jógee ñëw ak teneem ñëw toog. Xam nga.
Est-ce que kon jotul tamit ñu jëli ji stage comme ni ñu koy faral di gisee?
Non, non, stage ak parce que xam nga nag dafa am yoo xamante ni pour ñu génn ko ci làmb ji, lenn rek moo ko mën a génne.
Mooy?
Bu ci mel ni Serekunda West wala Serekunda East, tant que ñu ngi fay tëgg combat, di def VIP bi ci biir kii bi, nu ñu ko waxati, ci biir fil bi, sorxo sorxo làmb du fa gaaw a jóg.
Bu gaaw a jógee.
Déedéet, du fa gaaw a jóg. Lenn rek nga mën a def, comme li ma la wax nii, nga créé.
Am na stage tamit, stage bi day kawe.
Waaw, nga def stage boo
day am buntu parce que day am
cover, du ko cover, yeah.
Waaw, day am lu koy cover.
Mooy li ma la Mooy li ma la wax rek.
mooy mu yéeg du fa yéeg.
VIP, xanaa xamoo ne VIP làmb yi ni wax si Gambie fii mooy ticket bu gën a ndaw Sénégal sax, xam nga loolu?
Waaw, dëgg la, waaw.
Parce que Sénégal soo xoolee ticket yi nga xamante ni fa la mooy li ñuy wax gétt bëy, fa ñuy taxaw, fa ñuy toog, nga xam ne amul cover, ticket 10 000 francs la, bu yomb bu yomb 6 000 la. 6 000 francs loolu ñaata la? Presque mën nga ko calculer ay 700 dalasi. Fii ticket VIP egg ko fi 700 dalasi. Kon xam nga ticket bu gën a yomb Sénégal moo gën a cher boobu ticket VIP. Moo tax ma ne amul VIP. Pourquoi pas duñ ticket promoteur du am fit, xam nga, organiser boppam, sacrifier lay doon nag quoi, li nga xamante da ngay gëm appliquer ko, nit ñi fekk si la si.
Waaye est-ce que làmb ji tamit toll na foofu?
Ah bien sûr, pourquoi pas.
Am na amateur yu mën a dagg ticket yi bu toll?
Bañ a mën a dagg. Am na amateur yoo xamante ni soo leen fay la woon 2000 dollars, sañ dugg si biir làmb ji aisément, kenn du leen dérange, ñoom dinañ jël benn ci man. Waaw, toog nii tranquillement, ñëw toog seetaan, kenn du la xëpp ndox, kenn du taxaw sa kanam, kenn du doo fi nekk naa pousse ba pare. Ñi nga xamante ni mooy xaw ma naka la sécurité bi, ñoom it ñu jar a wax la ci làmb.
Ñoom de.
Waaw, parce que da ngay ñëw.
Waaye ñuy ñëw sécurité bi tamit. Ci li nga wax tamit ci VIP bi, dañu faral di dem am ay borom drapeau.
Waaw.
Te borom flag yi tamit léeg-léeg day nekk ay kilifa yu mag, ànd ak seen tamit gàngoor.
Seen gàngoor, aha.
Est-ce que ñoom itam jaruñu cee suuraale comme li nga wax noonu, ba su ñëwee ñu gis lu confortable?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga VIP soo koy def, fi drapeau yi nekk ak fi VIP bi nekk warul nekk benn.
Warul nekk benn.
Waaw, warul nekk benn. Soo xoolee même Sénégal, soo xoolee borom drapeau yi fi ñuy nekk, loge la ñuy nekk. Loge ak VIP nekkul benn.
Nekkul benn.
Déedéet, du benn quoi. Foog nga organiser ko. Léegi nag organisation boobu nag lenn rek nga mën def, parce que doo dégg si benn sàmm sogum ngay boo xamante ni day ñëw am benn 600, benn 500 am, ñëw ne damay dem dagg VIP pour sol ko sol ko yàq affaire yi. Def leen ticket 1500 wala 2000 dollars sax, pourquoi pas. Organiser ko, yow ay nombre place, lii mooy nombre place yu fa war a dem, yeneen yi su jeexee fële ngeen jëm sa kaw.
Suñ ko defee defaat ko, gars yi miin.
Bañ a miin.
Ñi bëgg a gis seen bopp.
Ah.
Dinañ gën a sawar.
Du ticket ñaata la woon jàkkaarloo fi? 50 dollars si 100. Léegi lu ñu def, dëkkuñu VIP 200, 100 dollars. Ndax nit ñaa ngi ko daggool, dagguñu ko.
Léeg-léeg sax day ëpp loolu sax.
Ah waa, jeex na. Loolu la affaire.
Ci wàllu sécurité bi tamit, loo ci bëggoon a wax?
Waaw, sécurité, lu ma si wax mooy yenn saa yi da ngay dagg VIP, comme li ma naan VIP amul rek, da nga ko dagg ba pare, benn sécurité ñëw fii di taxaw sa kanam, nga ne ko puusal puusal, moom muy siisu, moom si boppam du la faale.
Tax mu ne yow yaa ko war a nekk.
Waaw, yaa fa nekk, yaay boosam, moom dafa ñëw pour sécurité rek. Wax dëgg yàlla, ci yoon Ci yoonu làmb laa wax de, ci yoon ñi nga xamante ni dañ leen jël ñu war a ñëw si làmb ji pour sécuriser. Ñoom bu combat war a taxaw, dañu war a sukk seen bëtu oom, yëkkati benn bi, jàkkaarloog ñii. Waruñu sax xool géew bi.
Non, non.
Loolu mooy yoon. Ci yoon laa la wax de.
Waaw, géew bi arbitre yaa fa.
Waaw, jeex na.
Ñoom ñeneen ñi lañ war a Askan bi lañ war a
Ci yoon. Lañ war a bàyyi xel kuy jóg nga mën ko, mais bu fekkee yaa ngi toog di seetaan ku war a jóg, foo koy kare, foo koy arrêté?
Waaw, nit mën naa ñëw romb la.
Ah, foo koy Doo ko arrêté ba pare.
Te bëri na lu muy am. Nga gis làmb ji am lu yàgg rek, am ku jóg rek ñëw romb gars yi dugg ci géew.
Ba pare li si gën a garaaw, ñoom ñett ñooy taxaw wala ñoom ñaar, xam nga, di taxaw benn place di seetaan nit ñi, di leen wax, di leen woo. Ñaata yoon maa ngi koy witness, di leen woo, duñ leen faale.
Kon ni ma ko déggee, dafa mel ni kon làmb ji dafa jar léegi.
Dafa pëccëxoo.
Waat ko bu baax a
Dafa pëccëxoo. Làmb ji li ci dérangé wu dafa bëri. Dañ waxante dëgg rek, làmb ji demagul fenn de. Làmb ji li ci rëbëjoo moo bëri. Mun na ci bind bokk laa lay wax nii, làmb ji waxuma la wax jaaxal.
Ak itam problème mu fil bi ñu am jamono bi toll nii, ndax stade bi moom moo fi gën a nekk place boo xam ne xëy na sax te léegi gis nga dem demee léegi Serekunda East West lañ fi am.
Ba nañ fa tëgg làmb gis Problème la.
Sax Serekunda East.
Jeex na.
Waaw.
Doy na waar moom, wax dëgg Yàlla doy na waar fi mu nekk nii, doy na waar xalil. Waaye nag en tout cas daal loo si mën a xam daal mooy nañ ne waa làmb defaraat seen bopp. Parce que soo xoolee fi mu nekk li bàyyi ci amateur yoo xamante ñëw duñ ci làmb moo foofu lay ñëw. Waaw, liy bàyyi ci amateur yi nga xamante ne gisatoo leen ci làmb dafa bëri torop, mu ëpp liy ñëw.
Te amateur yi ñooy dundal làmb.
Waaw, ñooy dundal làmb, ñooy sponsor làmb gaa yi, parce que làmb ji amul sponsor. Xam nga amateur yi soo leen ñàkkee ci làmb, parce que amateur yi ñoo dagg VIP ticket. Amateur yi nii ne fii ay garmi lañ de, parce que li wane ay garmi lañ mooy da nga gis weer yi ñuy génn nii, da ngay am tey face to face, suba nga am làmb, te pourtant même amateur yi ngay gis foofu noonu. Face to face làmb, face to face làmb, samedi, dimanche, benn xar kanam ngay gis. Parce que amateuru làmb Gambie yëpp benn lañ. Amuñu kii quoi, amuñu différence comme par rapport au Sénégal, nga xam ne dafa yaatu. Mun nga gis ñii tey, ëllëg nga gis ñeneen, xam nga. Loolu moo wutee suñu diggante ak Sénégal. Mais en tout cas daal làmb ji jar na defaraat. Xaj na président Matar moo ngi gis yenn yi, mais nag lu ci ëpp rek dañ ko ci war a jàppale pour mu mën ko doxal. Waaw, waaye daal li ko ñu ko gën a mën a jàppale.
Waaye mel na ne loolu tamit nekk na problème, ndax boo xoolee ba ci national championship bi am ni coow am na ci. Ndax waa Banjul comité bi, ñoom dañ wax ne boolewuñ leen si, dañ leen a xeeb, dañ leen a tuutal. Ndax li ko waral mooy ñoom voté luñu woon Matar. Matar dafa ñëw maanaam di fayeeku seen kaw. Mu mel ni ki gis nañ tamit daal côté bi nga xam ne ñoom voté lu lañu Matar. Mel na ni ki jamono ji ñoom li ñu nekkee, soo ko dee bàyyi xel ba ci biir, dafa mel ni ki dañoo ñëw pour dammat tànk ki nga xam ne moom mooy Matar.
Waaw, man daal xam na.
Kon loolu, est-ce que làmb ji dina gaaw a dem? Parce que nee nañ ko dañ ko war a jàppale.
Waaw, xam naa.
Jàppale benn côté bi, benn xaaj bi ñu ngi taxaw pour oppose ko. Kon loolu dina doy waar.
Waaw, day doy waar, waaye ci li ma dégg daal ci kii, waaye xam naa daal lu ci mën a nekk daal mooy xam naa ne manque de communication wala boog ñàkk a déglu si kaw kaddu, parce que tey rek su ma juumul déglu naa Lamine Thiam bëgg baay, maa ngi ko doon déglu. Déglu naa ki nga xamante ni mooy caamaan bi waxam, dégg naa tamit aussi président Matar, dégg naa waxam, mu ne moom, parce que soo dégloo caamaan bi moom mu ne dañ leen yéex a wax li nga xamante ni mooy national championship bi. Dañ ko yéex a jot.
Te ñoom ñoo ko doon host.
Te ñoom ñoo ko doon xool. Léegi nag bi ma dégloo Matar tamit aussi, Matar mu ne même bés bi lañ leen seenee lettre, ñoom ñëpp ci lañ ko jotandoo. Région yëpp bis boobu lañ ko jotandoo. Problème bi nag mooy xanaa njëkk a dem bi ci, parce que nag bu fekkee ne da ngay dem maanaam dox ay région yu bari, mun nga njëkkee fi gën a sori, mujjee fi nga xamante ni xaj na moo la gën a, moo gën a jege. Xaj na loolu tamit ñu gis ko am fu ñu ko jàppee, mais peut man su ma déggee ci kàddu Matar, loolu la wax, mu ne moom loolu daal mun nañ ko d'accord si ñoom, mu ne moom dem nañ fi gën a sori, après ñoom mujjee fi gën a jege. Waaye daal loolu warul nekk issue bi, warul nekk loo xamante ni tamit lu ñuy càmbar wala li leneen, parce que ku la xas ne boole naa la ci ba fi la ci boolee rek mooy bañ ne Banjul lañ koy defee, kon waa Banjul mënuñu ci génn. Nañ waxante dëgg rek, wax lu ñu nekk, parce que wax nag wax dëgg ca la. Parce que bu ñu bàyyee gox yëpp ñoo ne Banjul la ñuy defee national championship bi, déjà waa Banjul war nañ xam ne ñoom ñu ngi si biir, kenn génnewu leen ci. Waaw, foofu rek laay ñëwee ci, foofu laay ñëwee ci tënk quoi.
Dafa mel ni dañ ko jàppe comme combat nommé.
Waaw.
Lii mbirum réew mi la.
Mbiru réew mi la, voilà.
Te nag loo xam ne yow ci nga yaaka moom. Waroo toog di
xaar ku la ci woo. Dëgg la, noonu la demee, noonu la demee. Loolu mooy wax ji. En tout cas daal nañu jàppalante, nañu jàppalante. Matar bëgg na, te xam naa ne bëgg na liggéey, parce que soo xoolee ñun nag duñ ne kenn Yàlla ngeen te gisuñu ko. Parce que soo xoolee effort yi mu def rek, Yaakaar naa su ma juumul, bi mu toogee 6 weer rek léegi, lim ci dox ak lim ciy def yëpp gis nañ ko. Parce que tamit nag kenn du gis nen ne lii du nen di xeer la de. Loolu Yàlla bindewuñu noonu.
Gis nañu.
Ah waaw.
Ambassadeur bu Spain.
Waaw.
Gis nañ ne ba yaakaar naa min na fi ñaari ambassadeur.
Aha aha.
Gis nañ ne tamit am na sponsor boo xamante ne dox dina ko ba Sénégal.
Jeex na, jeex na, mu ngi noonu.
Mel ni kon mu ngi jéem.
Mi ngi jéem, mi ngi jéem, nañ ko jàppale, mu ngi jéem.
Ci wàllu ci côté diplomatie.
Nañ ko jàppale, nañ ko jàppale. Suñ ko jàppalee rek làmb ji mën naa dem si kanam. Waaye nag diital nit di ko faxasal moom, loolu taxul dara dem. Waaw, di jaaxaan di tuur ndox moom, sa bopp rek nga koy tuur. Waaw, nañu jàppale Matar te xam ne affaire élection jeex na. Te nag wax dëgg Yàlla, nit buy jiite dara, su baaxee Gambie la baaxal, su yàqu tamit Gambie la yàqul. Kon nañu fexe Matar li mu jiite nii mu am ci réussite totale, parce que su demee rek ñëpp a dem le, mais su yàqu tamit dañ naan ñëpp a yàqule. Waaw, jërul nag ñu koy ñaanal comme fakastal wala leneen. Yaakaar naa daal li am solo mooy comme nee na bëri commencé na jër yoon boo xamante ni yoon bu baax la, parce que yoon bu baax paasewul ngay dem ji uti ay partenaires yoo xamante ni jëlee ngi leen réew ak réew, di ut say naataango yoo xamante ni ñoo la jiitu ci mbir mi, nga leen di xëcc pour ñu jéem laa jege. Parce que loolu waree na ko la preuve, parce que président CNG bu war a déplacé wu ñëw ba fii nii fekkee national championship bi, loolu mi ngi lay wan ne kon Matar mi ngi def ay jéego yoo xamante ni bëgg na ko ci jàppale. Léegi nag ku dem bay woote ay yeneen dëkk pour ñu jàppale ko nag, waa réew mi waaye nag ñu jàppale ko aussi. Nañ waxante dëgg, waxtaan wax dëgg ci la. Waaw, jeex na. Am na affaire yi moom, wax dëgg Yàlla mi ngi def effort. Ku man daal ku def effort moom mënu ma wax si moom dara, waaye koo xamante ni mi ngi jéem kéem lay kàttan moom, mën nañ ko jàppale. Waaw, loolu mooy wax ci quoi.
Ba tey kooku mooy Yero Xarañ, mooy suñu gan tey ci Khalil TV, di télévision askan wi, Pan African TV, la chaîne sénégambienne ah.
Dëgg la, incha Allah.
Ngeen di abonné, di subscribe ah, di ko partager, di ko aimer. Da ci am solo bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, mooy gën a mooy koy dooleel, aha, moo koy dooleel, dëgg la.
Diggante Sa Thiès ak Zarko, coow li bari woon na ci.
Waaw.
Waaye gis nañ ne Sa Thiès mujj na am ndam ci kaw.
Dëgg la.
Waaye ba la ñuy ñëw ci ndam li, lan moo indi tension bi ba tax làmb ji tolloon fu mu toll si coow diggante Sa Thiès ak Zarko?
Waaw, lambu Zarko ak Sa Thiès foog fekk mu bëri coow, ndax ñaar ñu bëri woon lañ. Te diggante bu ñu bëri léegi dafa am lu bëri lu ci xew ci diggante bi, ndax bi ñu bëree yàgg na. Foog naa ne Zarko ñëw demaat ci nekkaat ci beneen yoon, nekkaat ci dynamique de victoire yu am solo. Ba bëri bëri na booy yoo xamante ni voilà, retour bi mu ñëwaatee am na booy yu bëri yoo xamante ni të nañ fi, jox nañ ko Zarko, ñu fa ne Zarko du jigéen, Zarko daan leen. Te nag diggante bi aussi Sa Thiès daf ci am gàllankoor, maanaam dafa demoon ci koo xamante ni di Eumeu Sène, war a bëreek moom, mu nekkoon examen jàll ko. Léegi nag Zarko war a ñëwaat bëriwaat ak moom ci koo xamante ni daan na ko ay at yu bari si ginnaaw quoi. Loolu day nekk combat boo xamante ni combat attention la, parce que Sa Thiès day ñëw wane boppam, dëggal boppam ne man maa la daanoon, maa la mën. Zarko ne ko ki nga daanoon du kii. Xam nga moo waral coow li am si jaay làmb ji fii, xam nga fii la xari jaar dugg na fii, lu ne am ci, parce que làmb moo baaxoon noonu quoi. Ñoom ñaari showman lañ. Waaye gis nga loolu lépp ci làmb la woon rek. Léegi gisoo jeex na. Yàlla Zarko kii Sa Thiès la may ndam, xam nga di ko ñaanal victoire bi jikko, di encourager tamit Zarko.
Mu am solo. Gis nañu def face to face bu neex. Face to face bu am solo waaye bu bëri coow.
Dëgg la.
Modou Mbaye am lu mu ci dund.
Dëgg la, dëgg la. Moom kay liñ naan paako kenn du ko jiitu si mbaram, mais Sa Thiès loolu la def rek, bataille psychologique la. Ku ne xam ne Zarko moom showman la, te adversaire boo ko bàyyee rek moom soo bàyyee mu sedd moom sa kaw bopp lay yéeg. Waaw, loolu la rek, loolu la daf ko njëkk si maninam rek. Waaw, parce que mooy li ma la wax, bataille psychologique la. Ku ci nekk rek li nga tojee sa bopp janax yaa ko xam. Xaj na nag xam na ni dem na ba naan da xam ne Zarko mii su ma yéegul ci kaw bopp bi, sama kaw bopp bi lay yéeg. Waaw, mu teel a jóg ci moom rek, teel a récupérer affaire yi quoi.
Kon mel ni kon liñ ko conseillé jël na ko.
Waaw, jël na ko, jël na ko, te aussi loolu moo ko may tey li mu am, xam nga. Waaw, Sa Thiès du n'importe qui, du n'importe qui. Sa Zarko aussi la même chose.
Te mu mel ni loolu dafa feeñ sax si bisu combat bi tamit.
Ah waay, dafa feeñ.
Ndax ñu bëri foogoon nañu Zarko bu ñëwee day taxaw déglu Sa Thiès, xeex ak moom. Waaye dafa mel ni ki Sa Thiès mayu ko ko ba tax sax Zarko jéemuta sax maanaam xeex, waaye dafa ñëw rek jëm attaqué, songu songu boo xam ne sax songu bi baax.
Xam nga problème bi mooy li Zarko def. Dafa man pour man, Zarko li mu bëree, li Sa Thiès bëree la Zarko waroon bëree. Ah bien sûr, Zarko waru woon forcer combat bi Di jël di songu di kii. Zarko li nekkoon avantage am ci làmb ji mooy xeex. Xeex moo nekkoon avantage am.
Taxaw déglu ko xeex ak
Waaw, taxaw déglu ko xeex ak moom moo nekkoon avantage am. Mais si jàpp Sa Thiès ki mbër bu mu jàpp sa ngemb, pare nga ci làmb ji, teg la bopp, pare nga ci làmb ji.
Te boo xoolee ñu ko daan ñu bëri tamit, maanaam dañoo xeex ak moom.
Dañuy xeex ak moom, da ngay xeex ak moom, jaxasoog moom, may ko kii mu juum, juumal ko ci làmb ji kese. Mais bu jàppee
Ñu bëri dañu doon wax naan Sa Thiès tiital nañ ko ci combat bi ndax dafa gaaw a mer.
Waaw.
Day topp xolam, sa waay bu ko woowee ci xeex rek mën na topp xolam. Zarko nax ko daan ko, waaye dafa mel ni.
Xam na loolu.
Waaw, xam na loolu.
Xam na ko, xam na ko.
Ñëwaale na ak conseil.
Xam na ko parce que soo xoolee premier chute bi rek, su ko neexoon bu doon mbër bu ëpp la mun na def leneen, mais daf ko daan ba pare taxaw di ko dégluwaat. Waaw, soo xoolee premier chute bi jël la.
Waaw, premier si, waaw, jël la.
Jël la, jël la, karapi la, karapi bu leer la. Mais nag foofu doole dafa feeñ. Xam nga dañuy jaawale nag doole ak masse quoi. Waaw, doole ak forme bu dog ak doole bokkul.
Du ñu benn.
Déedéet, du ñu benn.
Indi na doole.
Non si, dafa andi doole, dafa andi doole, doole ju leer sa la indi. Dafa andi doole. Zarko dagg na ci forme quoi, mais Sa Thiès moo ko ëpp doole bis boobu. Waaw.
Parce que xalaat bu njëkk bi.
Non, daf ko ëpp doole.
Ba mu def quatre appuis.
Waaw, daf ko ëpp doole ba pare.
Bi tamit.
Ba pare jël bi li ko rafetal Zarko la.
Moo ko rafetal.
Waaw.
Ndax lan noonu?
Zarko moo rafetal jël bi, ndax li tax mu rafetal ko mooy, xam nga mbër bu la jàppee, koo xamante ni ëpp loo ko poids, ëpp loo ko doole, mu jàpp ñaari ngemb, nga may ko mu jàpp ñaari ngemb, yow jàppoo fenn, rotation bu ko defee nu ko neex la lay daana, jële bi nu ko neex lay rafetee. Parce que Sa Thiès, Zarko jàppul fenn ci Sa Thiès.
Jàppuloon fenn, waaw.
Jàppul fenn. Moo tax jële bi dafa rafet.
Dafa rafet.
Dafa rafet.
Xeex bi Sa Thiès déclenché, est-ce que jaxasewul tamit Zarko?
Non, Sa Thiès sax du xeexkat. Sa Thiès Waaw, dafa déclenché xeex, mais soo xoolee déclenché na xeex, mais Zarko dafa dugg ci garde gi, dugg bu leer.
déclenché.
Xam nga yaa gis làmb ji, Zarko, Sa Thiès moo déclenché, mais koom dalul, mais daf ko remise. Remise gi si kanam gi la daj taj. Waaw, mais am nga loolu ci Sa Thiès, looy yàkkamti? Damay taxaw dëggal sama bopp, samp jaaga, andi xeex.
Moo gënoon daal yooru bi mu
Ah waaw, moo gënoon yoor bi parce que moom Sa Thiès wan na ko ne sàcc kar nga bu yàgg, wax na ko. Li mu bëri nii, Sa Thiès wax na ko avant muy bëree, ne na ko yow sàcc nga. Fa mu doon waxee sàcc nag, ñu bëri ne dañ jàpp ne xañ na peut-être ay sàcc la, jël yëfu jàmbur, affaire yooyu, mais sàcc.
Zarko sax tamit dafa mel ni moom la foofu.
Voilà, mais nag Waaw, mais nag du loolu.
Loolu la gisoon, ah.
Sàcc la mu naan ko sàcc la, mooy sàcc ko tànk la ko loolu la doon bëgg a yóbbu wax ji. Kon dèjà kooku préparé na loolu, tànk yi ba suba mënu ko jël.
Dox ci may na.
Non, ba suba mënu ko jël, parce que nit ki lu mu la pare mënoo ko jël, mënut a nekk. Xale man su ma paree ne doo ma def lii, doo ma ko def.
Effectivement.
Te loolu moo si nekk.
Nag moom moo jaaxal ñu bëri quoi.
Waaw, mais Waaw, mi ngi noonu.
Si yooru bi dafa sori.
Xam nga affaire yi moom moo tax ma ne la moo rafetal jël bi. Waaw, moo rafetal jël bi. Mbër moom soo defee loo xamante la wóota def rek, su lay daan jël bu leer lañ lay daan.
Kan nga gisal nag Zarko jamono bi ñu toll nii?
Ah, jamono bi mu toll nii, ah, Zarko ak Ama Baldé, su ko mënee may chance, combat la de. Waaw.
Combat bu neex la.
Daa combat bu neex la, su ko Ama mën a may chance, combat la. Combat bu neex la. Xam nga nag Ama dina ko jëlam déet, mais combat bu neex la. Xam Ama nag làmbam dafa xaw a doy waar jamono ji, mais bu ko nangoo jël, làmb ju neex la. Zarko Ama Baldé combat la. Waaw, combat attention.
Ginnaaw loolu yëpp, dégg nañ coow li ci Ama saa génn na, def na ay sorties, wax na. Waaye sorties yi nag daal dafa mel ni dafa am ku mu gaaral kàddu. Te kooku mu gaaral kàddu nag, coow li moom bëri woon na ci avant ñuy bëre. Modou Lo dafa seytaane, yoonam nekkul ci làmb ji, la ciy dugalee làmmeñam, dafa daa day sot. Ah, léegi nag comme donc ki mu doon sot daan nañ ko rek, na ñëw ñu bëre. Nan nga déggee réaction fans yi? Ndax keroog bi jël bi, maanaam bi combat bi jeexee rek, ñëpp dañ ne Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo. Lan moo waral loolu?
Waaw, c'est normal ma wax loolu. Parce que borom bi dugg mbagg boo xar xol ba rek magasin ma ciy fekk. Te nag guddi ñu toll nii, li ñëpp soxla la Modou Lo yore, mooy roi des arènes. Loolu duñ ko blâmer. Man combat Modou Lo Sa Thiès maa ngi koy bëgg avant muy am Zarko. Waaw, ci laa bëgg combat boobu mun taxaw parce que c'est normal. Xam lu tax ma bëggoon ko mooy Zarko dafa nekk benn champion boo xam ne champion bu yaru la. Waaw, champion bu yaru la. Waaw, bu yaru la, te mosuma dégg mu wax ci Modou Lo lenn lu ñagas loo xamante ni lu ko nit warul wax la quoi. Mosuma ko dégg, mosuma ko bàyyi xel fenn daal. Waaw, man ci laa jamono boobu ci laa doon ne Zarko ak Sa Thiès ak Modou Lo combat la. Waaw, mais lenn rek moo ma si xaw a jaaxal. Bien vrai que daan na Zarko, mais man yaakaaruma Zarko ak kii Sa Thiès ak Modou Lo ñu bëre moment bii nii. La ma ko foogul rek, parce que dafa am ku nekk ci diggante bi.
Muy Franc.
Ah, muy Franc.
Waaw, Franc moo nekk si diggante bi, te su bàyyi xel, Franc dafa nekk adversaire u Sa Thiès. Te nag waaw, dafa nekk adversaire Sa Thiès, te dafa bokk ci plan de carrière bu Franc, moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès.
Te képp koo xamante ni bokk nga ci plan de carrière bu Franc, Modou Lo du la jël.
Waaw, léegi yow gis nga Franc, waaye gis naa ñi nga xam ni ay expert lañ ci wàllu làmb ak ñi nga xam noonu.
Non, Modou du bañ Sa Thiès, mais nag mbër bu nekk day am plan de carrière. Xam naa ne Modou bañul Sa Thiès. Man su ma sañoon tey suba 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 Modou Lo Sa Thiès taxaw. Waaw, mais nag ah, Modou mooy roi des arènes de. Moom mooy roi des arènes, mooy seet ku mu bëgg a bëre mu bëre ak moom.
Mu bëree moom.
Waaw, loolu mooy problème bi. En tout cas daal xam naa ne Sa Thiès adversaire wu Franc la moom. Te bu taxawee ñoom ñaar, bu diggante bu Eumeu Sène, bu ko si Yàlla mayee ndam.
Sa Thiès Franc.
Waaw, combat la de, combat bu neex a neex a neex. Bu ko ci Yàlla may ndam diggante moom Eumeu Sène moom, damay ragal. En tout cas daal xam naa ñaari option moo ci nekk daal sama xalaat. Bu fekkee ne Franc diggante moom ak Eumeu Sène bii nii, Yàlla may na ko si ndam. Balla Gaye Siteu, su Yàlla mayee Balla Gaye ndam, Franc day dem taxawi laaj Balla Gaye. Waaw.
Loolu nga gis.
Non, da koy laaj. Bu daanee Eumeu Sène, Balla daan Siteu, Franc day taxaw dëkk Balla Gaye. Lu leer laa la wax kay. Te bis bu Siteu daanee Balla Gaye, bu Siteu daanee Balla Gaye, Modou dina jël Siteu. Waaw, làmb laa lay wax, bindal.
Loolu nga gisee.
Non, bindal. Ah, Modou, xam nga luy problème Modou Lo?
Waaw.
Képp ku néewal doole Balla Gaye de, Modou dina la jël pour bëre yow, te bu la jëlee da lay daan.
Dalay daal.
Xoolal rek.
Waaw, ñi nga xam ne nag ñu ngi wax ne nag Modou Lo su boppam moom moo bëgg combat boobu.
Ban combat?
Combat bu Sa Thiès bi, parce que am na ñuy wax ne comme li nga wax sànq, am na ñoo ne Modou Lo bëggoon na ko avant moom Sa Thiès ak Zarko. Waaye am na ñu ne tamit boo gisee sax mu dugal ci loxo ci suuf bañ naan moom daf koy jàppale, day jàppale Zarko parce que mooy ne loolu yëpp daf koy def pour jéem a jaay combat bi, ndax dafa soxla fi nga xam moom mooy Sa Thiès.
Non, mais Modou Lo musul wane kii fenn foo xamante ni mi ngi jàppale Zarko wala dara, parce que nag lenn rek daal gis naa.
Wax ci coow li bëri woon na ci.
Waaw, mais coow li bëri na ci, mais ñun nag ñu ngi ci internet bi di seetaan sortie yi Modou def yëpp, daanaka lu ci ëpp ñun seetaan nañu ko. Suñ ko ci laajee dañ naan mu ngi ñaanal Zarko ndam, te c'est normal.
Waaye léegi tax gars yi ne nag moom daf koy jàppale Zarko.
Ah, mais jàppale les gars yi.
Boole koog sëriñam ak.
Waaw, ban boole sëriñam? Waaye boole sëriñam sa mbaa Sa Touba bi mu àndal yow dañu. Ah non, sëriñ Sa Touba moom liggéey la fi nekkee rek, boole ko sëriñam de. Gars yi dañuy wax rek.
Est-ce que kon du gars yi Sa Thiès li ñu soxla?
Ah non.
Moo tax ñu di Si coow
Non, moo tax ñeen di coow rek. Moo tax waaw, moo tax ñeen di coow. En tout cas daal Sa Thiès bu bëggee bëreeg Modou Lo moom dafa am nu mu war a doxalee pour bëreeg Modou Lo. Waaw, am na yoo xamante ne su ko bëggee indi nii, Modou Lo ko fi teggi de.
Ci comme nan noonu?
Am na loo xam ne su ko bëggee doxal, andi indi discipline ak yu demee noonu, Modou Lo ko fi teggi de. Waaw, Modou koy fi mu ne nii moom nekkul si yooyu.
Expert yi nag seen wax nag, ñun ñëpp nee nañu Modou, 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 Modou.
Non, mook combat la bu neex, mais nag Modou mooy cëggal guyam, moo ko yor. Combat la bu neex a neex a neex.
Est-ce que kon duñ ne Modou kon day tànn yoon bu neex, parce que boo déggee ñu ne bi muy bëree Siteu dañ ne woon Modou dafa ragal, moo tax muy ut fu nooy.
Ah.
Bu fekkee dafa dawaat ba maam bu jëlaatu Sa Thiès, est-ce que duñu wax ne kon dafa dawaat?
Man daal lenn laa xaw a yaakaar si combat boobu, comme li ma la wax léegi nii. Muy Modou Lo, bépp combat, bépp adversaire boo xamante ni Franc daf ko teg bët, Modou du ko gaaw a jël.
Te Franc dafa teg bët Sa Thiès.
Waaw. Làmb laa lay wax de.
Ah, parce que moom kay mooy
Parce que li la koy wan mooy Modou Sa Thiès ñu ngi ko doon wax avant, xam nga ñu doon avant lañ ko doon wax quoi, boobu jëlagul sax si Zarko.
Effectivement.
Léegi bi mu jëlee Zarko bëreeg moom ci diggante bi ba làmb ci jeex, déggoo fenn foo dégg benn promoteur wala benn kii naan Modou Lo Sa Thiès wala kii, déedéet. Su doon combat boo xamante ni Modou soxla na ko dëgg dëgg dëgg, parce que affaire du kale ci Sa Thiès, si Modou lay des. Modou mooy tànn, mooy su ko bëggoon suba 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 combat bi lay taxaw. Sa taxawal ba léegi nag.
Léegi daal da nga wax ne daal Modou daal mooy làmb ji ci loxoom moom ko neex.
Ah. Ah déet, yoru làmb ji de, waaye mooy roi des arènes de. Waaw, xaj na ampleur ak yooyu yëpp gars yi créé nañ ko fi nag, waaye daal roi des arènes ay waaja. Ah waaw.
Waaye léegi moom toogaayam bi léegi moom lan lay xaar?
Déet, non, toogul, Modou mi ngi si affaire am rek. Da ngeen ne da nga bëgg nga bàyyi xel dara nag.
Mooy?
Modou si benn at daf si bëree trois combats teg couronne.
Léegi nag?
Ah, da ci lu metti, am na droit toog.
Toog noppalu dal.
Ah waaw.
Reste tuuti.
Ah, ba ñëwee de.
Ñu mbëkkante.
Ah waaw, gars yi lamb ji du Modou kese li.
Ok.
Am na ñeneen mbër. Gisoo bi mu toogee léegi mbër yaa ngi làmb yaa ngi dem, nit ñaa ngi bëri.
Tapha Tine Modou Lo, gars yi koy wax.
Waaw, Tapha Tine Modou Lo, gars yi ñu ngi koy wax comme làmb yëpp rek. Ñu ngi wax làmb yi comme làmb yëpp. Xam nga Modou moom, comme li ma wax léegi moo si nekk rek. Modou yor cagal gu yem de. Mooy roi des arènes.
Loo gis ci combat boobu?
Combat la. Combat bu neex la. Combat jàng.
Ndax ñor na wala ñorul?
Ah, combat jàng la kay. Det moom kay fi ne ay ñor amu ci. Modou moom.
Am na xam ne dañu wax ne Modou Lo, Tapha jamono ji war nañoo mën a bëri, waaye problème bi mooy Tapha moo leen jox problème, ndax Tapha dañ gis ne daal dafa mel ni ku relax te am na fooy toll ci mbër. Yow yaa war a jaay sa bopp avant kenn.
Waaw, non, Tapha moom ne ko Tapha moom mi ngi noonu rek. Sama mbokk bool bool la moom, maa ngi koy ñaanal jàmm, mais moom daal wax dëgg yàlla. Combat boobu moo saful xorom sax nag.
Ay effort kon combat bi mën a taxaw.
Waaw, mais wax dëgg yàlla Tapha Tine Modou Lo sax nag dafa safut xorom. Man de wax dëgg yàlla balee ma ko dàqal.
Moo bant.
Sa Thiès Modou Lo ma ko dàqal foofu.
Waaw non, Boobu moom moo dàqal amateur moom.
Waaw, moom ko dàqal foofu de wax dëgg yàlla.
Parce que moom boobu ñu bëri sax boo gisee ñuy wax ne Tapha dafa war a génn def effort.
Tapha fi mu nekk nii xam nga lan la waroon def bu bëggoon bëre ak Modou Lo dëgg dëgg dëgg. Dem jëli Lac de Guiers daan ko avec Mama Ndiaye, waaw.
Lac de Guiers.
Tapha leer la war def ne jël combat bu saf sap wala ci bëre.
Daana waaye ba Lac de Guiers sax moom.
Ah, bañ saf.
Ñoom ñaar bu ñu waree
Lac de Guiers kenn du ko mën a daan. Kan bu ko daan?
Waaye ñoom ñaar.
Ah waaw. Ah, Lac de Guiers kenn mënu ko daan si làmb ji di.
Kenn mënu koo daan waaye
Ah waaw. Ah, en tout cas kenn mënu ko daan de. Daa war a jël combat bu saf daan ko. Moom bi mu duggee ci Balla Gaye affaire am yàqu.
Ok.
Waaw, bi mu nekkee ci saako yi xam nga nekk ci affaire bi na taxaw xaar rek. Mais bu mu duggee ci Balla Gaye saa yi la affaire am yëpp kii.
Te kon yoonum dëgg daal mooy mu dem jëli ji Lac de Guiers.
Ah waaw. Pour bëgg a ñëw kay su bëggee ñëw am appui bu dëgër. Dem jëli Lac de Guiers wane fa lu leer. Su boobaa su taxawee ne Modou kaa ñu bëree mu doog a jël. Parce que soo xoolee Modou Siteu yi li tax ñu bëre yëpp pourtant Lac de Guiers la.
Li gaay
Modou Lo coow li mu bëri yëpp mu jël Siteu nii Lac de Guiers tax mu jël ko. Waaw, la Lac de Guiers la Siteu wane ci Lac de Guiers moo tax mu jël ko du leneen. Ah, lu fa Modou am? Décision arbitre. Siteu lu mu fa am? Décision arbitre. La ko si kii daan te moo daan sax mel ni moo daan. Moo daanu mel ni moo daan.
Kon li gars yi di wax nag naan làmb ji mbër mu ci bëgg a avancé da nga war am staff bu dëgër, waaye da nga war a mën a jaay sa bopp, wane sa bopp, ndax làmb ji jamono ji ay lobby ñoo koy doxal. Moo waral muy demee ni muy demee nii ci benn roq bu ndaw rek.
Làmb ji daal ku ci bëgg a dem jom fulla fayda entraîné bu koŋ.
Lobby yi ñu ciy wax, noo gisee lobby?
Lobi luy lobi noonu moom man de dama xamul baat boobu.
Mooy ñi nga xam ne rek mooy groupe yi nga xam ne rek dañu am seen mbër.
Waaw.
Waaw, ñi nga groupe yi nga xamante ni parce que gars yi boo waxee ñu ne dafa am lobby boo xam ni waa kër Balla Gaye lañ àndal.
Ok.
Am ñoo xam ne dañ ne am nañ lobby boo xamante ni ñu ngi ànd ak Modou Lo.
Ok.
Lobby boobu sax gars yi ñu ngi wax ne sax looloo feeñ ci doomu Tapha Gueye gi mooy le fils de Tigre.
Da teg ok.
Ndax dana bëri gars yi song mu mel ni roi des arènes. Koo xam ne yaa ngi doog bu ñëw di bëri sa premier combat.
Dëgg la.
Gars yi ñu ne loolu yëpp ay lobby yi moo ko waral. Parce que lamb ji lobby bi moom mooy problème bi.
Ok.
Ndax dafa am ay groupe te groupe bu si nekk da ngaa am dañoo am seeni mbër wala ñu am fu ñu féete te dañuy bëgg rek foofu noonu.
Dëgg la. Waaw, dëgg la daal loolu de moom làmb moom daanaka dañ ko yàq léegi rek waaye yooyu moom daanaka bokkut ci lay defar làmb sax man sama xalaat.
Affaire lobby yeeg yooyu
Waaw, non, ah mais làmb yi dañ ko bàyyi mu làmbe.
mu làmbee.
Ah waaw, làmb daa war a làmbe.
Fils de Tigre.
Fii la Tigre, waaw waaw, jàmbaar la de, doomu mbër la, liñ naan doomu mbër moom jàngil bëre ni mu def noonu la xañ na nag ñëw na. Man de sama gis-gis mbër la. Waaw, sama gis-gis mbër la, champion la. Li ko dar nag moom bëri na.
Nim ñëwee ak coow li ko topp.
Waaw, cooli ko topp télé bëri supporter xam nga gars yi topp nañ ko. Mais nag lii baax na ci moom quoi parce que dafa ñëwee fugu. Waaw, dafa ñëwee xale ñëw jëfi xale wane ne man ñii topp nañ ma affaire yooyu parce que soo xoolee ci làmb yëpp noonu la doxee. Waaw, te nag champion am na champion yu bëri yoo xamante ni seen premier combat dañ ko ñàkk ah. Ba ci Papa Mbaye Guèye ba nekk Tigre de Fass nii premier combat am arène da ko ñàkk. Te pourtant champion la te bëri na ci ay morom. Premier combat nga daan ko ci làmb tax yàqulul dara de.
Ah kay, day defar mbër.
Non, day defar mbër, day tax nga gën a bokk, day tax nga gën a bokkaat, day tax nga gën a nekk.
Parce que maa ngi fàttaliku ba Balla Gaye daane Modou Lo, loolu la Bécaye waxoon. Dana ko Modou yaa ngi doog a nekk mbër.
Moo lii moo yaa ngi doon nekk mbër.
Ah kay.
Tey ci nekk na roi des arènes, loolu moo ko def kii parce que mbër moom foog nga ñam victoire ñam défaite.
Waaw.
Waaw, door a nekk mbër.
Ci ngay doog a nekk mbër.
Mais tant que yaa ngi daan di daan di daan di daan nekkoo mbër. Ngay ñam défaite ñam victoire.
Lu ci nekk nga xam lu muy saf. Loolu mooy def làmb, mooy def mbër.
Ama Baldé, yaa ngi ko doon wax léegi, waaye Ama Baldé nekkul Sénégal, ñu mën nga France ak coow li ko topp.
Ama mu ngi France, moo juumul de. Ama mi
Naka nga jàngatee loolu en tant que champion bu doy ni moom?
Ah, mais Ama day moom dafa xaw a manqué staff rek, comme loolu moom ñàkk staffam dafa yàgg si moom. Waaw, dafa yàgg si moom. Te xam nga soo nekkee xale boo xamante ni daanaka ñi la encadré du la wax dëgg parce que ëppale wuñ la. Te loolu jikko sénégalais la, jikko nit ku ñuul sax lay wax. Soo leen ëppalee pour ñu wax la dëgg du day xaw a jafe. Loolu bokk na ci li ko gën a sonal. Kenn la bu ñëpp yaakaar, maanaam ci famille laa mën a wax quoi. Soo xoolee famille Ama Baldé, moom mooy ko fa mën dara. Kooku nag góor yàlla dëgg moo ñëw pour wax la dëgg ne la lii mooy sa yoon, lii nga war a def, appliquer ko, yemale sa 10 dërëm ak sa million. Xaj na loolu xaw na ko manqué. Parce que soo xoolee
Mais bi première fois, parce que lu mel noonu daloon na ko ba yoon am ci moom loxo. Mu dem répété waat lu nu mel.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, mooy ñàkk staff rek. Staff moom soo ko amul, staff bu baax moom mooy sa àdduna moom pour mu jaar yoon day xaw a Day yomb, day yomb.
Erreur day yomb.
Staff mooy mootale nit ki. Rawatina boo nekkee tolloo fenn fi, du la bàyyi rek ngay demee sa sago. Faaw ñu lay teg ci yoon, faaw nga am ñoo xam ne da nga leen dénk sa bopp. Waaw, ne leen lii man maa dénk sama bopp si lii, li ngeen ma sant loolu laay def, lu ngeen ma tere loolu laay bàyyi. Day fekk nag mu doon koo xamante ni ñi nga doyloo wóoru leen tam aussi nga dégg leen sa bopp. Mais tant que loolu amul, ngay demee sa xelu bopp, xam nga chaque jour mun nga dëkk si connerie, parce que di nga def loo xamante ni peut-être nga yaakaar ne lii lu gën la fekk gënul, nga yaakaar ne lii lu baax la fekk baaxul. Waaw, nit moom da ngay am staff, am koo xamante ni moo lay contrôle, defal lii, bàyyi lii, jaaral fii, waroo jaar fii.
Ñàkk staff boobu, loolu moom moo arrivé Siteu wala li arrivé Siteu lan moo ko waral? Tayee fam la wala staff bu dëgërul la wala yi fi cuune la?
Waaw, xam nga Siteu li ko arrivé, bon, mun nañ ko tuddee staff, mun nañ ko tuddee tamit moom aussi si moom boppam moom.
Moom ci boppam.
Ah oui.
Ndax?
Parce que su la waxee ne la lii day def ko, lu bokk si làmb la, defal. Te su ma juumul, loo xam ne da nga ko war def, ñu woo la laaj la, nga ne après ñun may leen ma, après ñu may la. Mais soo paree defal, bëree ba pare ñoo tekki sa ngemb si stade.
Antidopage sax moom avant la wala après soo bëree ba pare?
Non, avant nga ko war a testé. Mais bu mu ñëwee avant, mu ne moom mënul tekki ngembam te bëreegul, loolu ñu nangul ko ko. Ñu ne ko soo bëree ba pare, mais boo bëree ba pare ñëwal tekki sa ngemb, ñu kii ka bëree wala ma sa bopp.
Mais est-ce que tamit antidopage warul toon a nekk après boo bëree? Parce que tamit ñun liñ ci xam ci international bi, compétition yi am yëpp après lay doon. Suñu demee ba gis ne yow athlète bi tey mel nga melokaan boo xam ne am na jiixi jaaxal, dañ lay woo def antidopage. Mais est-ce que kon jotoon suñu bëree ba pare ñu door def antidopage?
Waaw, d'accord, mais xam nga bu fekkee ne loolu am na ba pare, xam nga làmb ak football du, xam nga làmb ak football du benn. Làmb dafa am ay réalité am, te dafa am lu ciy dox lu bari loo xamante ni xaj na moomut yenn yi mënu ko, parce que mbër du jóge këram, xamoo nu mu ngembee ngembam, xamoo lu mu def. Yow boo amee sa maanaam sa ñàkk a mat wala boog sa xaw a naïf ba la waroo defoo affaire bi ci à temps réel, nga bàyyi ba mbër bi takk ngembam ba ñëw nag, loolu sa faute lay daa am benn faute boo xamante yow mi nga xam ne yaa yor antidopage bi da nga ko def. Muy bu fekkee da nga bëgg a testé mbër bi antidopage, balaa mbër bi di ngemboo këram, war nga ko mën a defal foofu test bi ba pare, nga xamante ni su fa jógee ah dootu amati dara. Parce que mbër bu xasee takk ngembam wala mu def ay jaajam ba pare ñëw ba ci stade nga bëgg koo test def loo antidopage, di ko sawloo ko defee affaire yoo wax dëgg yàlla, loolu mbër du am na mbër yoo xam ne
du ko nangu. Li ma gis nag, antidopage nag pour mu am sens dëgg.
Waaw.
Après combat la war a doon.
Waaw, mais après combat, waaw, moo tax Waaw.
Xam nga lu tax? Bu fekkee def nañ ko avant, mais après bu ñu ko defee ba pare.
Waaw.
Mais est-ce que nit ki mu teel pikiiru?
Dem ci loolu changé ko quoi. Waaw, loolu tamit xel la, moo tax xañ na, moo tax xañ na.
Mais su fekkee dem na ba combat bi jeex.
Waaw.
Ñu def antidopage.
Antidopage.
Su boobaa nag day gis ne lépp lu mu
Dina feeñ.
Ci naturel am dina feeñ. Su boobaa
Moo tax it moo looloo waral nag bi mu ñëwee tekki ngem bi, mu ne ko léegi mun ngaa bëree ba pare nga ñëw teg ko. Léegi nag bi nga bëree ba pare, ñëwal tekki si def li ngay def, yàqul dara.
Waaye CNG tamit def nañu faute.
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp def nañ faute, mais xam nga
Depuis combat Modou Lo Siteu ba tey, ñu doog a génnee.
Waaw, doo xam nga, noo xam nga foofu dafa am lu ci gars yi umpale.
Mooy lan noonu?
Gis nga waa comité bi yor loolu antidopage bii nii. Ñoom Déedéet.
Ak CNG duñu benn. Waaw, loolu am na.
Du ñu benn de.
Ba pare ñoom suñ la waxee defoo, mën nañ laa bàyyi, du la wax dara. Dañ lay bàyyi ba nga am événement ba nga gën a yaakaar, fa ko gën a yaakaar, ñu ne la fa dajji, wax la seen kii, ñoom seen yoon new ci. Waaw, parce que soo xoolee
Président bi sax, Malick Ngom, génn na def ci benn sortie tey.
Waaw, jeex na, parce que mënu si dara, mënu si dara, Malick Ngom mënu si dara.
Te suspend bi 2027.
Waaw.
Ñun fi lay ci lay war a bëriwaat.
Ba pare international la, du fii rek de.
Waaw.
MMA sax, MMA sax bu ko bëggee bëri ju du dem. Kon xam nga loolu sérieux la. Moo tax gars yi waruñu koy caaxaane. Defoo anti yow dopé woo, defoo dara, dara taxawu la. Bëri naa ba pare, lamp ji jeex na, damay ñëw def liñ ma wax.
Mu mel ne nag ñenn ci ménagères yi nag, seen kuréel gi dafa mel ni dañ taxaw pour xeex antidopage boobu tamit.
Waaw, mais antidopage
Parce que nee nañ loolu yi fi international la, te lamb bi yi fi local la, mais yi fi aada ak cosaan la yoo xam ne daal ñi nga xam ne ñoo amee affaire yi antidopage boobu bitim réew lañ jugee, affaire international la dañu Discipline Rek ñoom bëgg nañ cee dugal seen loxo, te làmb tamit dafa nekk loo xam ne fi aada la, te loolu tamit dafa war a mën a génn.
Mooy CEDEAO rek. Mooy CEDEAO. Ah, dañ bëgg làmb nekk affaire professionnalisme, du yoo ko wax. Ah waaw, làmb kay bi mu nekkee ci ay kayit ak ay big ak kayit kay ci la nekk affaire professionnalisme, nañ ko nangu rek. Nañ ci génne kayit yeeg yooyu. Kon bu dee bëgg ñu loolu bokk si affaire nasaraan la yoon, nañ ko si génne.
Léegi nag tey, bu fekkente ne tey jii
Waaw. Te loo xam nga génne ko si mënul nekk.
Non, du yomb.
Non, mën na nekk sax.
Waaye combat bu nar a yàqu dina métti ci promoteur bi, waaye dina métti tamit ci mbëri de.
Ah. Non, moom si ñëpp lay metti, si ñëpp lay metti. Combat boobu kay warul yàqu, warul nax saay. Siteu Balla Gaye dañ ko war a bëree de.
Lan nga fa gis, dañoo war a négocier bëri ko ba pare?
Mais est-ce que négocier dina mën a nekk? Loolay problème bi, parce que comité boobu su ne lii lii la, lii problème bi mooy dañ lay topp, avertir la, avertir la. Siteu nekkul benn yoon lañ ko woo. Déedéet, su doon loolu la duñ def lii.
Kon njuumte gi moom la.
Ah bien sûr, moom la di. Xam nga gars yi sénégalais parfois dañuy xaw a sàggane benn affaire, naan xaj na lii, du ma def dara, du ma def dara. Soo xoolee, xam nga gars yi mën nañu bàyyi ba avant muy bëre combat bi wala avant muy dugg ci ay signature yooyu, ñu noonu ko da nga war def lii, duñ ko def parce que kon du saf xorom. Nii la ñuy ñu bëri soo bàyyi xel nii lañ leen damete. Gis nga ba ci bu doon da nga nekk benn champion boo xamante ni comme Modou Lo tey, antidopage bii nii ñu koy wax, mu doon ku doon si côté Modou Lo la, roi des arènes dañ koy nangu. Xam nga loolu est-ce que? Waaw, dañ koy nangu. Bépp trophée boo yor dañ koy nangu. Waaw, ba ci football bu dee dañ la jàpp si affaire antidopage, bépp médaille boo yor dañ koy nangu si yow. Bi ah waaw, loolu la, amul si sax. Non, dafa garaaw. Kon loolu doo ko caaxaane buñ la ko Ah, bañ a respecté.
Jar na kon bëri respecté. Ku ci bëgg sa carrière bu du fan.
Te pourtant antidopage loolu dañ ko war a appliquer si làmb ji, lu war a am la. Gars yi ñu koy xeemee, lu war a am la, c'est normal. Ah, c'est normal. Mbër bi bëri xam la lay jël. Da ngay gis mbër ñu jàpp ko di dóor fii fii ba suba mu ne day bëre. Kooku lu mu jël da nga ko xam. Ah mais yooyu wóorul. Antidopage dañ ko war a test, dañ ko war a appliquer bu baax a baax a baax a baax. Ma ànd naa ci de. Coow lan ci?
Siteu Balla, Siteu Balla.
Waaw, mais fi mu ne coow li daanaka amatul sens ci li ma jàpp, parce que
Waaye bu combat bi waroon am, ñu ko séentoo le 20. Lan nga fa gis, lan nga fa jàngat bi nga gisee seen face to face? Mais après tamit bi ñu defee ay
Defee shooting quoi, shooting bi, waaw.
Waaw, shooting yi. Bi ñu defee seen shooting ba pare, am na lu si nit ñi jàngat. Lan nga jàngat ci face to face bi ak shooting, après shooting boobu?
Ok, léegi si face to face bi laa njëkkee, parce que fanaa su ma juum moo jiitu ah.
Moo jiitu yee.
Voilà, face to face li ñu si jàngat mooy Balla Gaye dafa nekk ñëw na di wane ne Siteu man dama nekk mag dem au sommet, am na foo xamante ni toll naa fa si làmb, du ma nekk di benn benn lante yow. Siteu tamit xam naa ne am na fu ñu koy yedd, xamal ne ko ne yenn kàddu yi del mesurer say parole, parce que yenn kàddu yi waruloo ko wax, parce que soo bàyyee xel moom sax juñu na ko si biir wax, nee na da ngay bu leen ma yàqal sama ay wax, parce que nit ñi di seetaan foog ne maa wax lu tegginewul wala lii, parce que am na ñuy toog seen biir kër yoo xamante ni seen yoon new ci làmb ji, nit ko am discipline wala ku ñàkk discipline la ñuy xool pour jàppale keneen ki. Soo bàyyi xel wax na lu demee noonu. Kon dafa mel ni kon am na fu mu koy yedd ci côté boobu noonu, ba yenn wax yi bëggatu cee dox daal. Ñu jàkkaarloo jàkkaarloo boo xamante ni lu muy sedd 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 sedd, dernière minute yi waa ku ci ne wane nañ seen bopp, parce que ndox nag bu tàngee ba tàng dëgg dëgg dëgg, loo ko tëj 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 tëj, day fel kubéeru ci li day génn. Te loolu la ñu wane, lu mu gàtt gàtt wan nañ seen bopp, ku ci nekk wane sa bopp. Xam nga da nga jaal affaire yooyu noonu, mënoo ko génneel sa biir bi, xam nga waxante noonu xaw a show nii, mais làmb la joo xam ni làmb ju neex la bu nekkee am na.
Waaw, làmb ju neex la joo xamante ni du yomb si ñoom ñaari mbër yëpp. Ku ci ne am na loo xamante ni boo ko bàyyee, boo ko changé, sa làmb du dox.
Ci comme naka noonu?
Muy Balla Gaye, muy Siteu.
Ci bëre bi?
Waaw.
Wala ci la ci comme bàyyi?
Ci bëri beeg Balla Gaye, li Siteu di bëre arrangé wut Balla. Déedéet. Balla Gaye, bépp mbër boo xamante ni day bëreeg yow doo taxaw, Balla da ci am difficulté. Xoolal làmb Balla Gaye yépp nag, yim ci gañe yu néew la. Te Siteu du mbër buy taxaw. Te bu arbitre soufflé woon tey, Siteu arbitre soufflé mu bëree comme ni mu bëree Lac de Guiers, bëree ni mu bëree Modou Lo, Balla Gaye pour mu daan ko dina jafe.
Dina jafe de.
Day jafe trop.
Te su gën a yàgg arrangé Siteu.
Su gën a yàgg arrangé Siteu. Te gauche am boobu mun na la koy tuuse di daw. Te tuuse ci biir tuuse boobu mun na laa jox yóbbu ardo. Te bu la yóbbu ardo jaxase la ak askan. Yàq sa làmb.
Damm sa moral.
Damm sa moral, yàq sa làmb. Waaw, yooyu la. Gisoo moom contre Modou Lo, dafa daw, dafa daw, dafa daw ba gaañ Modou. Dafa daw ba gaañ ko. Ci biir daw la ko gaañee. Parce que li muy doo yëpp ñu si ginnaaw saako yi. Waaw, loolu nag moom système am la te xam naa du ko bàyyi. Parce que soo déggee mi ngi naan Balla Gaye sa pièce doo ma ci dugal. Nee na ko ku dellu ginnaaw ñu jël sa reliquat, mu ne ko kañ ko teg, waaye sa pièce yow doo ma ci dugal. Kon xam na li Balla bëgg. Balla li mu bëgg mooy Siteu taxaw samp jaaga, te Siteu du taxaw samp jaaga. Mbaa boo bis bu ko defee mooy bay boo waa jàmm gën.
Nekkul avantage.
Non, du avantage am. Siteu ñëw samp. Non, Balla da koy daan ba ñibbi te du ko yëg.
Nu Balla wala war a bëree?
Non, Balla li mu war a bëre kay mooy taxaw. Taxaw xaar. Bis bu dàqee Siteu dina am lu ko naqari. Parce que ci biir dàq bi Siteu mu ëpp Balla Gaye relance. Te Siteu mun naa dóor di daw. Te Balla day maanaam day màmm.
Waaw, day màmm, waaw.
Waaw, te Balla bu ngeen ma bu màmmee, bu ngeen juyalante ay coup, day yomb trop pour mu jël coup perdu, coup boo xamante ni coup kaaw la. Soo bàyyi xel combat yi mu Waaw, day màmm te kuy màmm di ñëw boo ko dóoree coup te Siteu dafa mun loolu.
Waaw, day màmm.
Waaw, mbër buy ñëw da lay taxawal lay def quoi, comme ça taxawal. Waaw, te taxawal yooyu nag bu dalee rek day am impact bu am doole boo xam mën na yàq sa làmb.
Bi ñu defee shooting ba noppi, ñu bëri ñu ngi wax ne Balla ni ñu gisee forme bi baaxul, entraînement bi ni ñu ko gisee baaxul. Am na ñu ne daal Siteu moo ko gën a indi doole daal, moo ko gën a nekk ci forme tamit.
Waaw, xam nga Balla, man du ma ne li mu indi baaxul. Déedéet. Parce que soo xamee Balla bi doon bëre Yékini, xam Balla bi doon bëre Tyson, xam Balla bi nga xamante ni moo bëree ci dynamique yooyu noonu, nga gis Balla bii, da ngay xam ne Balla am na liggéey na lu méttee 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 pour am li mu am lii. Balla bi doon bëreeg Tyson ak bi doon bëreeg Bombardier ak bi doon bëreeg Yékini, Balla bu am lexe, Balla bu am lexe biir bay lang, Balla bu ak bii wute na. Mais nag soo ko bëggee xool ci Balla bi doon bëri ñoom Ousmane Diop ak gars yi ñoom, xam nga, combat yu njëkk ya, Balla bu dagg ba am domino, am do am lépp. Soo ko bëggee tëkkaleeg bii du sotti, doo gis Balla bu liggéey. Waaye fa ngay xool mooy pour gis Balla liggéeyam mooy da ngay xool diggante moom ak Yaxya Diop Yékini, da ngay xool diggante moom ak Tyson, nga xool diggante moom ak Bombardier, nga xool forme bi Balla indi. Xamante ni pour nga gis muscle yu dagg problème la. Da nga xool, soo xoolee Balla léegi da nga gis dos yi, xam nga, xaw a gis sax benn abdo bi xaw a génn, nga xool muscle yi xaw a dagg, xam nga biir bi wàññeeku na ba nga xam ne kii biir bi wàññeeku na, biir nekkatu fa quoi. Kon léegi soo xoolee foofu
Nee na ko nga wàññi sa biir.
Da nga wàññi sa Ah, mais wàññi biir dañ koy def parce que sooy entraîné day wàññeeku.
Sa biir. Nee ko demal nga wàññi sa biir.
Non, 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 biir Balla Gaye nag moom wax dëgg yàlla biir amu ko biir ba déedéet, biir yawoon mooy li ma la wax rek. Soo xoolee Balla Gaye bi doon bëre Yékini, nga xool Balla Gaye bi doon bëre Bombardier. Waaw, bi doon bëre Bombardier, biir ba di lang, xam nga forme doo gis dara, ay yaram kese nga gis. Ak Balla bi wute na. Waaw, gars yi nag dafa am lu ñuy jaawale. Siteu nag moom ñëw na andi na forme bu dagg affaire yooyu noonu, mais nag loolu du ci dara.
Am na ñuy wax tamit ne Siteu moo téye combat bi ci wàllu mystique.
Ah, en tout cas daal mystique moom loolu xaw ma, waaye en tout cas daal li ma mën a wax daal mooy Siteu ëppul doole Balla Gaye de.
Ëppul doole Balla.
Déedéet.
Yow loolu nga gis?
Man loolu laa gis.
Li gars yi gis.
Ah waaw, li la koy wan mooy xoolal kii, xoolal Sa Thiès ak kii nu mu tuddati, waa gone gi Sa Thiès ak Zarko.
Zarko, waaw.
Bu ñu somee ko lu gars yi wax.
Ok waaw, dañ waaw.
Ah?
Dañoo xeeb Zarko.
Dañoo xeeb Sa Thiès, dañ leen Sa Thiès Zarko ko ëpp doole.
Ah waaw.
Dañ leen Sa Thiès Zarko ëpp doole, moo gën a baax forme.
Waaw, moo gën a gën a baax forme, waaw.
Nit ki mën nga ko Mën nga ko gën a dagg.
Waaye doole ja.
Waaw, mën nga ko gën a dagg, mais ci biir.
Ci biir doole ja, waaw.
Loolay wax ji. Mën na bañ a am forme mu dagg quoi, mu am kii. Waaw, nga foog ne lii maas la.
Zarko forme bi dafa baax trop.
Waaw, dafa baax, mais est-ce que doole jax doole ji sa biir.
Waaye biñ songee rek lañ xam ni du dara.
Voilà, te Balla Gaye mii am na doole de. Du ma ne Siteu ña nekk ñàkk na doole, mais Balla am na doole de. Te bi ne woon runkum daje ba jàppante, ngay xam ne Balla am na doole.
Baye Ndiaye nee na bu fekkee combat bi amul, dina porter plainte CNG, ñu fay ko xaalisam, parce que li mu ci finance bari na.
Ah mais CNG lu seen yoon? Déet, fii porte plainte kay, kan lay porte plainte? CNG seen yoon newu ci de.
CNG, ñoom CNG la ñuy liggéey.
Ah mais seen yoon newu ci de.
Ñoom ñooy régulariser lamb.
Ah waaw, ba ci lan? CNG kay, Baye Ndiaye bu bëggee porte plainte CNG, dafa bëgg a soñ CNG rek. CNG seen yoon newu ci. CNG bu sañoon lamb jàmm.
Nekkul di liggéey di yàq quoi.
Ah mais CNG bu sañoon lamb jàmm nag, Baye Ndiaye moom na wax yeneen bu mu andi, bu mu gën a andil difficulté boppam. Waaw, na fexe rek nu ñu négocier lambam am wala mu ñàkk kii, mais bu mu andi yooyu.
Suñ ko doon négocier, ci fan lañ war a mën a jaar ba mbir?
Ah, fi mu nekk nii moom, négocier moom, man gënu gisuma sax bunt bi. Parce que ñii amuñu ñii xamuñu négociation, xamuñu ko. Su ne lii lii la, loolu mooy problème.
Mais ak ni affiche bi toll.
Ah, ñoom dañoo xool loolu, ñoom dañoo xool loolu, ñoo xool ñu affiche yu rëy de.
Gars yi mënuñ cee
Yàlla na ci Yàlla def jàmm daal, def ci ndox mu sedd, làmb ji am. Waaye day yaakaaruma ko de, mais Yàlla na ci Yàlla def ci ndox mu sedd nag, làmb ji am quoi. Sëriñ yi moom, gars yi seen sëriñ mën na lu ne. Ah waaw, nañ jóg ci génn, nañ leen fexe kii rek. Ah waaw.
Gis nga loolu.
Ah, xam naa daal moom làmb ju neex la de, waruñu ko yàq de, waru nax saay de.
Yàlla def jàmm si yow.
Amin, Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Yaakaar naa waxtaan nañ lu bëri.
Waaw, waxtaan nañ lu yaatu, lu am solo. Yaakaar na it aussi wax nañ, en tout cas lu mën a xew mooy suñu waxee loo xamante ni lu jaar yoon la, nañ xam ne ci suñu borom la. Lu ci jaarul yoon, nañu xam ne mata doomu aadama la. Xam nga ñun moom mooy loolu, dañu xaw a waaw.
Yow yaa yor xarañ de.
Non, ah gars yi dañu koy tooñee nii rek. Waaw, mais daal en tout cas ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la jaajëfal, xam nga, di kontaan bu baax a baax ci déplacement bi nga def ñëw ba fii nii. Lu rëy la si ñun. Bon, parce que ñun suñu jëmm ju xeebu ji nga xamante ni ay tojaange rek la ñuy wax. Ah, nga jël sa temps bari bi ñëw dénk ñu micro, xam nga, di ñu laaj ñuy tontu affaire yooyu ci suñu xam-xam bu gàtt. Ñu lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di la ko ñaanal yaa sa soxna, sa famille, di ñaan Yàlla na dem ba doon ay télé yu bari. Ah waaw, dem ba Xalil TV yu bari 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 bari.
Donc gars yi ñu gën a abonné.
Waaw, non, gars yi dañuy abonné, après ñu j'aime, partagé, xam nga, et tout. Waaw, gars yi dañuy jàpp ci affaire yi, j'aime leen, partagé, xam nga, abonné, yokk kii, parce que mooy suñu doole. Ah waaw, na ko gars yi def, te gars yi dañu ko def incha Allah. Ci suuf la rek nga dóor ko mu daanu.
Waaw, mu ngi
Jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal kon.
Maa lay jaajëfal bu baax a baax, xale jaajëf waay.